Ci Ama Dia am jamono bi sénégalais yu bari dañu jàpp ni yow bëri bi ngay def nii da nga koy fooye, maanaam comédie la rek boo nekk di def nii, te xamuñu ni am dafa bëgg a bokk ci mbëru VIP yi di fayeeku ci millions yi.
Yow ku la wax loolu?
Mais nit ñi ñoo koy wax.
Dama ko dégg. Nit ñi ñoo
Bàyyi di attaqué nit ñi yow tamit.
Ban nit la?
Non, nit ñi, internautes yeeg ñi commentaire Naan yow da ngay comédie, jëloo yëfi au sérieux.
Ñoo ne lan lañu wax?
Bàyyi nappe bi.
Ñu ne nekkoo mbër dëggantaan.
Kan moo wax loolu?
Mais ñi commentaire, internautes yi commentaire.
Waaw, mais ñooñu ñoo ma yóbbu ma bëre bi may bëre.
Man moom kii moom ko wax Melo.
Kan moo la ko wax?
Melo, man xaw ma ci dara.
Kuy Melo?
Man mii ci internet bi laa ko gisee.
Kii daa soor. Kii na lijjanti boppam. Man sama bopp laa tal, kii taluma ko. Ba may bëre xawuma ko. Musul maa yëkkati 10 dërëm ne ma am Ama Dia.
Non, tey dina la jox balaa ngay dem.
Yow
Mais yow kon ku la joxul doo ko gërëm.
Ah déet. Yow Mais yow ñooñu di ma jox tey ji.
Mais ku la joxul doo ko gërëm. Waaw.
Dañ maa war a jàppale parce que ba may bëre xamuñu ma.
Waaw.
Ba ma nit ñi xamee ñoom dañ ma war a jàppale parce que man Sénégal laa fi nekkal, man waruñu xaar ma leen di wo.
Non, nekkaloo Sénégal, mais mbër du non, mënoo nekk ak Sénégal parce que sa adversaire Sénégal la dëkk.
Léegi.
Léegi.
Man mbër yi may bëre.
Waaw, bu gënee xew adversaire.
Mbër yi may bëreel.
Waaw.
Seeni supporters sax dañ may woo, man la ñuy faral.
Parce que yaa gën a xew.
Waaw, noonu la demee, loolu la Yàlla dogal te lii nii yàggul. Lii day dem léegi, keneen am na keneen kuy ñëw. Man àdduna damaa wàccee sam bopp, dama tuutal sam bopp. Sa yaa may dégg, keneen kii ñëw pour jëlee ma fi, maa koy xaar bu ñëwee man maa koy tette ànd ak moom.
Yow kenn du la fi jële.
Waaw.
Ñun yow lañ bëgg.
Est-ce que nekkul Bou Siteu lay Est-ce que gaaruwaalewul Bou Siteu?
Loolu dara wóor mën ngaa xëy rek ba ma.
Bou Siteu.
Parce que man dégg naa ñoom ñaar dañuy, parce que Bou Siteu moo yoroon buzz bi.
Dañ ñaay kon yaa ngi dégg lii.
Waaw.
Nee na loolu dara wóor ko ndax mën naa xëy rek ba ma.
Mën nga xëy rek ba ma. Gis nga nit moo nit ki. Nit ki moo yor xolam di bëgg. Su yow su la neexee doo mu bëgg. Bu la neexee nga bëgg.
Mais man bëgg naa la ba pare.
Waa léegi su la neexee nga bëgg ma ba pare. Jékki-jékki ba ma, yaa moom sa bopp. Boo ma bawee damay dem ak sama bopp.
Ba pare bi ma ko wooyee di ko invité, xam nga lu mu wax?
Lu mu wax?
Ay ma ñëw, yow da nga soxor, yow waroon nga ma woo bu yàgg.
Waaw, da ngaa soxor Parce que ñi ngay invité ñu gënuñu maa siiw.
Waroon woo.
Yaa may dégg, nit danga koy bëgg, yéene ko jàmm. Waaw.
Yow nga ne Bou Siteu.
Moom day gaaruwaale Bou Siteu ci ay waxam. Parce que bu waxee ay xeeweeg yooyu instant yi moom moo xew, kon Bou Siteu moo xeewi.
Waaw.
Parce que Bou Siteu moo fi toogoon temps yi passé yor bësu mbër yëpp.
Mais
fi mu ne nii gaaruwaale na Bou Siteu.
Bou Siteu moo fi ne ba léegi.
Non, fi mu ne nii yaa fi ne.
Waaw, law yow yaa teg loolu, mais Bou Siteu li ko war mu ngi koy def. Man sama adversaire la, du ma ko yéene lu bon. Ragal non, ragalu ma ko.
Yow looy ragalee bu yàgg gën a xew fi mu ne. Bu kenn gisatu.
Dëgg Yàlla.
Waaw.
Bu xeewi na, dem na ndox ma.
Waa léegi ku moom fitam?
Yow.
Man maa moom sama fit, su ma neexee ragal. Yow loolu génnee ko sa bopp, yow loolu sa yoon nekku si. Ni da ngay lijjanti sa bopp. Ay yow ay affaire làmb, yow loolu sa yoon. Yow fii lañ la woo pour nga ñëw wax, te yow invité woo ma. Kee moo ma invité, bu doon kee du ma fi ñëw ndax musoo maa woo. Musoo maa woo.
Mais mosuñu am invité.
Moom de
Bu ñëw jàkkaarloo ak ñun taxaw di ñu xas.
Ah, di ñu xas en direct.
Yow man xasuma la de. Waxuma ko de.
Ankay nee nga daa soxor.
Sànq nee nga ma da ngaa soxor.
Waaw yow parce que danga maa waroon jàppale te jàppale woo ma.
Nee nga ko
Man nee naa la booleeg Bougane, loolu laa la wax.
Kañ nga may boole? Moom
Dinaa la booleeg Ñanga Fashion, Ñanga Fashion sama rakk ji moom laa lay won léegi nii. Ah, dinaa la booleeg Ñanga Fashion, nga dem marché HLM, ñanga jox la Jesner. Ah, Ñanga Fashion sama rakk ji moo nekk nii, gis nga ko ah.
Eh waay.
Kii damay gën a ñuulal.
Ah.
Ñun da koy gën a ñuulal.
Waaye kii su ma toogee damay gën a ñuulal.
Nga ne kii? Lu ma lay ñuulalee?
Daa xees kii, su ma taxawee moom sax kenn du xam ne Ama
Déedéet, moom kii la lay jox Jesner. Moom day jaay tissu.
Waaw, na ma jox. Bu ma mayee ma jël.
Kon kay soxoruma.
Waaw, yow yéene ma jàmm rek, yow sama nit nga ak sa veeru gumba yi.
Dégg nga lool, dégg nga lool, dégg nga lim ci teg, dégg nga lim ci teg, dégg nga lim ci teg.
Ti wala lu tax ñuy invité kii yow?
Ah, man moo ma jaaxal moom da ngay ñëw Mu lay xas.
Kii ñu koy woo.
Aminta Fall, maa lay sant sama jabar ju baax jooju.
Da lay woo.
Aminta dañuy déggante.
Sa jabar?
Non, du sama lii, sama jabaru xarit la. Du sama jabaru xarit, sama lii la quoi.
Sa fan.
Yow bu ma wax loo, sama fans la, sama lépp la.
Wala sa gel
Waaw, xaw naa xaar nopp nag. Waaw, mais du ma ko mës a wax.
Ah, wax nga ko di.
Non, dina dégg mais dina comprendre. Man dama am jabar sa waay bu ma tojal.
Ah, da nga am jabar?
Man am naa jabar.
Wax nga ko de.
Madame Ano mi ngi Morolan.
Penda mu ngi fii. Nekkul Morola, mu ngi fii suñ kër.
Mais yow benn sëriñ nga am te bër dafay bëri sëriñ, mais Morolan xanaa amul ay sëriñ pour ñu jàppale la?
Falaa jóge. Yow Dem naa du fi ma dugg, man mun ma la ko wax, yow loolu sa yoon nekku si.
Dem nga seet sëriñ si foofu.
Man fi may dugg, yow loolu man la concerné. En tout cas dem naa dëkk ba.
Mais damay laaj ba xam dem nga seet sëriñ si nekk Morolan.
Man damaa blessé woon si tànk. Moo tax ma dem fa faju ba wér ñëwaat.
Kon yow mystique moo la jàppoon.
Ku la wax loolu? Man damaa defoon soog.
Loolu yëpp ñàkk am oto moo koy indi.
Voilà, moto Bib Diop, moto bu xur mbege laa yéeg.
Barki Yàlla.
Bib Diop moo indi moto bi yéegal ma si. Moto bi da ngay daw sax mu naan nii. Benn gaan mu ñu naan nii ba mu daw mbëkk ma.
Mu mbëkk la.
Te man la si taamu bàyyi Bib Diop mbëkk ma, loolu soxor la. Barke alxuraan.
Dëgg
Man mbër bi day bëgg a dem rek nga bu ko kar, loolu du àdduna.
Dëgg la, même ñu ngi tibb ay tànkam ak ñiy tibb sa tànk.
Booy Waalo tamit. Da may kar booy Waalo.
di tibb ay tànkam.
Booy Waalo na ma bàyyi may ma jàmm.
Di tibb ay tànkam, nañ ko bàyyi.
Dañoo tibb tànkam.
Di tibb ay tànkam.
Waaw, yow gis nga affaire yi. Waaw, yow yamal foofu, xam naa fi nga jëm, xam naa fi nga jëm. Fii dara demu fi, léppam fi dara demu.
Leeralal de, man comprendre ma de. Leeralal, comprendre.
Dañoo moom kay mooy leeral, man nee na man invité wu ma ko, man sama new ci.
Waa tibb tànk, problème mu tibb tànk.
Man sama yow yaay leeral, leeralal nit ñi.
Waaw, man sama tànk day metti, ma romb leen ñu tibbaat sama tànk, man leen bu leen tibb sama tànk, man wéeraguma, damay faju. Loolu daa wóor. Yow ku doxoon tibb sa tànk nooy def?
Kan moo la ko def?
Waaye Ama Baldé moo ma tay leen Tibb sama Ama daa sañ a tibb sama tànk.
Ama Baldé moo tibb sa tànk. Waaw.
Ama ñan la woo?
Ay nit la ma booleel, ñooñu ñoo ma kar. Man dama déggante moom ba ne ko maa ngi ñëw sa kër, mu woo gaay ne leen sa waay mu ngi ñëw.
Mbaa boolew la ak ay Pokola yooyu?
Pokola, man Pokola xëy ay turam sax bu ko fi wax. Yow man ak yow ñooy wax, waxuma ak Pokola.
Waaye lan ngay ragal, lan ngay bañ ko tudd Pokola?
Man looloo ma jaaxal.
Yow su ma doon bëree Pokola yow doo bañ.
Ndax lan may bañ?
Yow mii rek suñ bëree nga daan. Yow dangaa gëmul.
Waaw, doo bàyyi bëre nag.
Kii dafa gëmul boppam rek, mais suñ bëre woon nii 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 mu daan ma.
Ah, Waaye kon doo bàyyi bëre.
ñaa gëm sa bopp. Nga ne?
Doo bàyyi bëre kon.
Waaye bëre nga, Yàlla moo ma si dugal, moo ma teg nattu boobu, mënu ma si dara. Yow baal li ngay def émission bi.
Déedéet, mais yow tey nee nga carrément maag yow sax bu ñu bëree ma daan la. Kon kay bàyyi.
Loolu man la concerné, man maa gëmul sam bopp.
Fenn ci àddina lii maa ngi koy door a dégg.
Waaw, nit ñi laa gën a gëm.
Lii maa ngi koy door a dégg ci àddina.
Mbay Cuun maa lay sant.
Ñan ñooy sa adversaire ci làmb ji?
Mbay Cuun, Mbay Cuun maa ngi koy sant. Day jékki-jékki rek envoyé ma xaalis.
Mbay Cuun, Santal
Du ma sax woo Mbay Cuun.
D'accord.
Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Ñan ñooy sa adversaire ci làmb ji, adversaire yi nga am ci làmb ji?
Man Bou Siteu mooy sama premier adversaire.
Bou Siteu.
Dama bëgg Baye Ndiaye na ma dégg. Moom laa mujj, moom laa bëgg mu tëggu.
Baye Ndiaye.
Yaag Bou Siteu.
Baye Ndiaye su ko tëggee dina ma fay xaalis, man xam naa ñooñu dañuy fay. Man Waaw, Baye Ndiaye si boppam laay wax.
Ah, ñooñu dañuy fay.
Loolu Alima da koy dox.
Waaw, da kaa war a tëgg làmb.
Loolu Alima du ko seetaan.
Laa man a Bou Siteu fo nit ñi ñoo ko soxla.
Non, dëgg la loolu.
Waaye du man.
Loolu combat loolu combat du siècle la.
foo dugg da Man ñi may bëreel man du maa ñoom. Man képp ku may bëree maa la ëpp tur, maa la gën a siiw.
Loolu combat
Yow kenn xamu la.
Dëgg la, ba pare
Waaw, dañ ma war a booleeg mbëri siiw yi.
Ba pare moog Bou Siteu dañoo neexoo.
Dëgg la.
Da ngeen a neexoo yaag Bou Siteu, loolu làmb ju dara neex lay doon.
Làmb jooyu àdduna ñoo koy seetaan.
Dëgg la.
Ba pare déjà yaa ngi am ay sponsor, Omar Wali Fashion. Omar Wali.
Waaw.
Nee na bu la ñanga fashion joxee jesneer bi di nga ñëw ci moom mu ñaw ko.
Mu ñaw.
Moo la koy ñawal moom.
Moom ñaw rek la may defal.
Omar Wali mooy solal ñoom Wali Seck ak ñoom meloo ñi ak ñi ngay gis.
Ah oui.